Merci, lan la wax?
Fall.
Ok, Momo.
Fu kaay toll?
Cas bi de, xale bu jigéen la boo xam ne dafa def réservation ñetti billet si agence nag la ko defee, waaye li ko jaaxal moom mooy bi ko xale bu jigéen bi joxe billet bi ba pare, dafa woote waat, annulé waat la nga xam ne moom mooy billet yi. Ñu déglu ndaw si bu dee yem na ci régie.
Femme bi benn femme la boo xam ne sama frère bu naan moom booleeg moom. Léegi femme bi jaay ma billet. Bu ma jaayee billet, elle m'avait vendu trois billets pour man ak mes deux enfants. Léegi par la suite, comme j'avais un rendez-vous pour le 20, ma ne léegi dañ koy annulé. Léegi man dernier billet bu ma jënd, je l'ai acheté à 1086 euros. Bi ma calculé franc CFA, bu ma def euro, 1086 euros. Léegi après mu yónnee nu billet. Bi mu yónnee billet yi, man xooluma, comme j'avais tellement confiance en elle, léegi xooluma. Léegi sama jëkkër topp ci ak ma waa léegi jox ma billet ma xool sax. Mu xool, ndekte billet yi daal daf ko réserve, fayu dara billet, doon fay xaalis bu mot. Yóbboo femme bi ñëw si police. Déjà moom dafa yëpp police sax foog naa, parce que bu la yóbboo police, je pense que ni boo fa fayee, ça sera quelque chose de valide. Léegi mu fay indi. Léegi mu waxanteeg sama cousin bi. Léegi mu ñëw, léegi police ne ko non, da ngay fay. Mu ne waa léegi dama leen delloo seen xaalis parce que billet dafa yokk affaire yi, wala mu fay différence. Ma nga ma fay ba benn différence. Man les billets, on l'achète à l'avance. Pour lan? Pour avoir les billets moins chers. Ma ne ko maa ngi jënd seen billet depuis mois de mars la jënd billet yi. Ma ne ko doo toog bi actuellement billets yi sont tellement chers, nga ne danga may delloo sama xaalis. Non, non. Après commissaire bi passe ma ko. Ma ne ko non, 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 man je veux qu'elle me rembourse les billets. Léegi femme bi ne non, donc y a pas de souci, dinaa leen jox billet yi, mais may leen ma fekk semaine prochaine. Léegi semaine prochaine mu ñëw indil ma trois billets, dama léegi trois billets itam la koy jox, sa billet ak sa billet ñaari doom. Ma ne ko y a pas de souci. Léegi bi sama billet borom kër kañ koy indi? Mu ne ma ñoom le 11 la ñuy dem, donc avant le 11 je ferai tout pour ma indi billet yi. Léegi la ñu koy xaar, di ko woo, di ko woo, mu jigi mu jël téléphone tëj ko, parce que ñun yaakaaroon nañ suñu billet jox nañu ko, donc c'est ok. Maa ngi naan garaawul. Après ma ne non, c'est pas grave. Waa jox nañu, mais ñett bi baaxoon na de, franchement baaxoon na. Woote contrôle nañ, dem woote Air Sénégal, ñu xool nu ñu ne tur bi Atia Sarr ak Amina Sarr ak Koumba Ndiaye, seen billet yi. Ñu wax leen ndax billet valide, ñu ne valide na, c'est ok, billet yi baax la. Léegi xam nga tam boo demee police nga woote, ñu wax la lii tam, ça rassure. Donc ñun après ma ne garaawul, comme léegi loolu la, benn billet moo des, y a pas de souci, mën nañ ko topp. Après sama jëkkër, il est parti hier, mu gis benn vol à vers l'Espagne, Iberia, démb donc la dem. Mais avant boobu, le 11 veille bi, ñu ngi def enregistrement en ligne pour mes deux enfants qui devaient partir le 11, ba ñu jox numéro chaise et tout. Kon xam nga xale yi dañ naan dañuy dem. Ma nekk mu ne waaw, affaire yooyu. Ñu xëy dem aéroport, à notre surprise, nekk te billet bi nu enregistré na en ligne ba pare, dañu ko annulé.
Moom moo déglu nga ndaw si. Pourtant fi mu dem fa lañ ko yaakaare, ndax ñoom ñooy jaay billet yi, di agence yi nga xam ne ñoom ñooy jaay billet yi. Waaye la mu def moom mooy dafa daggal leen billet ba pare, woote waat, annulé waat li nga xam ne moom mooy billet yi. Ba bi ñu demee pour voyage yi, ci lañ leen wax ni leen billet yi bi ñu ko jëndee tamit dañoo woote waat, annulé ko. Mu doon foo loo xam ne c'est-à-dire que njubla ngi dañ daan daawuñu am bureau, daawuñu am adresse. Mais léegi da ngay xool fi nga ko yaakaaree, am adresse, am lépp, ñoom ñooy def njublan. Kon je pense que fan nga yaakaar ni léegi fa la war a fa la fa nga war a fa nga war a muccee. Ba ci tabaski bi sax, yaa ngi dégg commerçant yi di jooy nee da ngay ñëw nga gis koo xam ne, ngeen baal ma bu dee publicité la, ku fay Wave, fay ko ba pare, bu génnee fay 300 000 wala 200 000 wala 100 000, bu génnee day woote waat service Wave, wax leen ni leen damaa jaawal, damaa annulé kii bi, nu mu tuddati, transfert bi. Mujj dañuy retourné waat, récupéré waat xaalis bi, transféré waat ko ki nga xam ne moom moo fayoon Wave ci commerçant bi. Nga gis ni commerçant yu bari perte nañu ci yooyu. Mais surtout lu sérieux, lu mel ni voyage, nga xam ni yow da ngaa war di jaay ay billets, war a wut ay client, dema dema dem ba koo jaay billet ba pare annulé waat billet yi, fa la njublang tàmbalee ba mujj kenn mënatu laa woo jot la. Xanaa xamoo ni li gën a bon moom mooy nga am adresse ba pare triant fa. Boo amee adresse triant, fa nga war a noppalu ko, fa nga war a dalloo, mujj di fa làqutoo, da ngay mujj xat. Mu doon loo xam ni na ci nit ñi bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax, nga xam fi ngay kan moo lay jaay billet, nga xam tamit ki nga xam ne moom ngay jokkalante ci wàllu xaalis mooy kan ak yan garantie la la jox pour nga mën a mucc. Lii daal lañ leen andi woon pour nit ñi def ci attention bu baax a baax.
Am na solo bu baax.
Arnaque yi moom arnaque rek.
Fii ci Sénégal, rawatina ak bu ay fête jubsee wala bu ay fête jàllee, ndax ku ne xam na ni jamono ji ñu toll, l'économie sera au ralenti pour au moins 10 à 15.